Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Macha Allah, yàlla na Yàlla doole tawfeex bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñëw tey ci tabian yi ak sarax yi ak étoiles yi. Damay jël tey Cheikh Tidiane, moom la Cheikh Tidiane Diop, moom la kii di laajte ba xam ndax lan mooy tabian am, lan mooy étoile am ak lan mooy saraxam. Ki ko laajte, bismillah, su fekkee daf ci jublu wàllu sëy, moom na xam ne sëy ci beneen anam lañ koy seete bu bokkut ak xool tabian kese kese. Jërëjëf. Waaye nag su fekkee tabian bi la bëgg a xam rek ak étoile bi ak sarax bi, mën na jàpp lii moo koy wax incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee tabian bi moom dafa nekk ndox, mu xam ko noonu. Étoile bi nag dafa nekk marix, nekk dernière position ñi seen tabian doon ndox, c'est-à-dire septième position la taxawee. Étoile bi nag dafa lëndëm, moo tax dafa lu bari mën na xaw a metti ci moom. Waaye lu mën a xew rek mu bàyyi xel sarax yi, dina ko dimbale lu bari. Lu mel ni jën baax na mu di ko saraxe, lu mel ni ndox baax na, lu mel ni xeetu boisson yi it mu di ko saraxe baax na, dina ko jëriñ lu baree bari incha allahu taala bu ànd ak dogal Yàlla. Lu mel ni raisin mu di ko saraxe baax na, mango wala sax ba ci jënd dugub ju bari saraxe ko. Yii ma jot a wax yépp, lum ci saraxe dina yombal mbiram lu bari te dina ko dimbali dolli ci li ko Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo ko doon dimbali. Te it affaire yi lu mu dëgër dëgër léeg-léeg ci moom, bu yeboo rek muy topp sarax yooyu te xam ne li ñu naan inna Allaha ma sabirin. Bu ko defee kon heure bi étoile bi di taxaw moom moo des dimanche bu nekk une heure la, benn yoon boobu rek lay génn. Lundi bi 10 heures la, après 10 heures, 10 heures 17 heures. Mardi 7 heures après 7 heures 14 heures. Mercredi 11 heures après 11 heures 18 heures. Jeudi 8 heures après 8 heures bu soobee Yàlla mi dara tawut 16 heures moo ci topp. Vendredi bi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures bu demee dafay dellu 16 heures incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ jël comme Cheikh Tidiane tey, tabiam, saraxam, étoile am ak yi caaju. Kon ba beneen yoon incha allahu taala. Comme ñu ngi village, àll bi ñàkkul, bu ñu jëlee 3 minutes yi rek dina doy ci kàttanu Yàlla, macha Allah.